Maaleykum mbokk téléspectateurs yi, man la Adji Mass Gueye alias Adji Rototo. Maa ngi leen di nuyu nag fi ma leen doon nuyoo, muy sur la GTV. GTV nag, boo ko déggee nga xam ne gaynde gi ñëw na, gaynde gi nga xamante ne nee naa la moom mooy buuru télé yi. Ànd ak nag émission bi nga xamante ni nee naa ko moo lëmb lëmbee réew mi, muy Vitrine Act. Vitrine Act nag, comme ni ma leen ko waxee woon, nee naa la fépp fu commerçant nekk wala commerçante, pare nañ pour ànd ak yow wane la sa produit ci ñu mucc ay. Tey nañu seet si benn jeune boo xamante ni nee naa ko jeune polyvalent laa ko mën a tuddee, parce que boo ko laalee ci wàllu couture mu jël fasu raw gàddu bi, nga laal ko ci wàllu make-up mu jël fasu raw gàddu bi. Ah, muy yëngu ci lu doy waar. Jogomaay, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal baax a baax.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax a baax, yéen waa GTV, di leen dalal aussi ci complexe Jogomaay Fashion bi ngeen ñëw.
Ba léegi yéen ngi seen émission Vitrine Act. Tey Jogomaay ñu dalal la, gis nga def ay modèle yoo xamante ni de tendance, modèle yoo xamante ni nee naa ko de qualité, lu rafet yu xew ci jamono. Tey Jogomaay, bu ñu lay laaj fu nga démarré tey, loo ñuy wax?
Waaw, fi ma démarré moom, ci ñaw bi laa démarré, parce que ñaw bi laa njëkk a def que maquillage bi. Def naa ko des années doo ko def maquillage. Te li ma dugal ci maquillage bi sax mooy da ngay ñawal nit lu rafet tamit, des fois nga ñawal nit lu rafet, mu dem ñu defa ko loo xam ni du jaar yoon ak li nga ko ñawal. Moo tax ma dem ba xool boole maquillage bi ak coiffure bi ak ñaw beeg yépp.
Waa loolu ñun bëgg nañu xam lan la, loo nga jàng la, wala loo xamante ni don la ci yow, wala loo nga xamante ni da nga am idole di xool ci moom, parce que loolu du jamais vu laa ko tuddee, parce que nekk góor di ñaw, góor baaxoo na ñu koy def muy ñaw, mais make-up boo ko xoolee Jogomaay ci ñu ko njëkk a valoriser, yow da nga cee bokk. Man xam naa li may wax parce que fekkee naa dem mën naa nettali tey. Waaw, loolu lan la?
Waaw, loolu moom sant Yàlla la rek, sant Yàlla la tamit bu baax a baax a baax, di ko dolli sant tamit, di wax ni don la rek bu Yàlla def ci man, parce que jànguma ko fenn, muy ñaw bi, di maquillage bi, di coiffure bi, jànguma ko fenn. Donc tey don la bu Yàlla def ci man, te bu indiwaatoon leneen tamit muy ngëw ak sama liggéey, dama koy def, waaw.
Mais di nga ñawal en général ay xale góor aussi?
Waaw, dañuy ñëwal ay xale góor moom, mais de temps en temps.
Kon yow daal bu ma déggee say biir yi wax, maanaam kon moom jigéen ñi mooy xaritam.
Waaw.
Moo tax nga sàjjal leen lu rafet lii ma gis ni mu defalee. Ah, rafet na.
Ah, gis nga de, jërëjëf.
Dëgg Yàlla.
Ah, noonu la, merci beaucoup. Man moom dama fixé wu ci ñaw jigéen ñi de trop, ba ñaw góor yi sax de temps en temps rek laa koy def, mais daal sama lépp moom ci jigéen ñi la.
Mais di ngay am ay commande yoo xamante ni dinay dem ay bitim réew, voilà, parce que dama lay gis da ngay voyage ci, mais di nga am ay commande yoo xamante ni day jàll bitim réew yu nga xamante ni dina la apporter daal.
Waaw, côté boobu moom ñu ngi ci sant Yàlla baax, parce que commande yi day dem partout dans le monde, parce que dañoo nekk partenariat ak ay entreprises yoo xam ne ñooy jële fii suñuy produit di ko yóbbu
Comme ku ci mel ni man, mën ngaa bëgg nga bëgg naa nga citeel ma.
Waaw, parce que comme ma cité la.
Partenaires yi nga àndal.
Waaw, partenaires yi ma ànd mooy waa dama ànd ak waa DHL, dama ànd ak ay GP aussi, ànd ak waa poste tamit, parce que ñaw fu nit ki mën a nekk, boo gisee produit Jogomaay nga bëgg ko, bu dee DHL ñoo la koy livrer ba sa kër ak foo mënti nekk ci àddina, bu dee poste aussi, bu dee GP tamit noonu. Waaw, moo tax su côté boobu moom jaaxle wuñ ci benn yoon.
Côté boobu jaaxle wuñ ci benn yoon, loolu tamit lu am importance la. Nee naa la nekk na ndaw, bien vrai, nekk na sénégalais bu nga xamante ni mi ngi yëngu ci wàllu ñaw, mi ngi koy nekk doomu Sénégal di ko ñawal waa Sénégal, mais non seulement international la laa ko mën a wax. Kon Jogomaay international.
Waaw, Jogomaay moom Jogomaay international la, parce que du Jogomaay set, du Jogomaay national la, Jogomaay international.
Mais tey dina la dal yow nit ñëw marié ou bien aussi ñëw nga jaay ko tissu, yow da ngay jaay tissu. Da ngay jaay tissu.
Waaw.
En même temps da nga koy ñawal, yow yaay pare, yow yaa koy make-up.
Waaw, parce que bu fekkee da nga ñëw bëgg complet, dañ lay defal tissu, defal la ñaw bi, defal la maquillage, defal la coiffure, boo bëggee sax ñu tegale ci dàll, la pochette ak ay accessoires.
Ah Jogomaay, loolu du loo am importance, mais yow say prix aussi kii na, sedd na wala tàng na? Parce que Jogomaay tur bi, Jogomaay gauche, Jogomaay droite.
Waa, prix moom ça dépend rek, parce que fii moom barabu ñëpp la. Donc lu fi waaye indi rek, boo ñëwee mu méngoo ak li nga indaale wala nga fekk ko fi tamit, dañ la koy defaral rek, parce que prix moom amul fenn, prix bu stable amul fenn, te dañoo nekk ci dëkk boo xam ne boo nee nit ki 1 franc sax dina la 15. Donc loo gis waxtaan la. Bu nit ñëwee nga ne ko nanga, mu ne la aw ma loolu, da ngay waxtaan ak moom ba juboo rek.
Parce que xaalis bi day jeex après, connaissance bi man moo ma ëppal importance que xaalis bi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Mais ñu gis sa mannequin bi lay def léegi njëkk a génn jaune, jaune bi noo ko créé?
Waaw, jaune bi dañoo def Getzner wifi. Parce que Waaw.
Wifi. Getzner wifi, tey laa ko mos a dégg. Dégg ngeen loolu, Getzner wifi. Nee naa la partager connexion pour voilà.
Waaw, Getzner wifi.
Yow yaa joxe code bi rek.
Waaw.
Jox ñu code bi kon.
Boobu Getzner wifi lañ ko def, ñu def ko grand boubou baat bateau, def ay finition brodé, laal 217 ci digg bi.
Mais mu laalaat ñaari grand boubou aussi yoo xam te ni différent laa ko mën a tuddee, parce que benn bi def nga def design ba mu fees, benn bi nga mbas ko bàyyi mu ngéwalee. Man jaaxal na ma say création. Loolu lan la? Inspiration la? Looy modèle jàmbur ngay gis, wala yow lu nga xamante ni yow yaa koy créer sa bopp?
Non, du ma ko du nekk modèle u jàmm, parce que man du ma xool modèle u jàmm di ko liggéey, mais c'était juste que man bu may liggéey damay sama xel day nekk ci nit ki bu ko solee, parce que grand boubou boobu dama ko créer, benn partie bi moom lañ def finition, donc la boo ko solee montre ngay takk, beneen partie bi ñu bàyyi ko unique. Te léegi dañoo gis ni bijoutier yi dañoo xewal ay lam yu mag, ñu tuddee ko ay lamu dof yu kenn xamul. Moo tax da ngay def loo xam ne aussi ñoom tamit da nga leen ci bàyyi seen côté, ci seen part.
Nga leen ci desal.
Waaw, dama leen ci bàyyi xel. Des fois da ngay ñawal nit mu am benn accessoire, am na ni ñëw bi di mel du ko bëgg, du ko mën a takk.
C'est vrai.
Te da koy bëgg a takk. Donc da ngay ñawal nit ki loo xam aussi bu lu mu am tamit dina ko mën a boole ak yére bi.
Mu def taille basse bu rouge boo xam te ne tissu sañse la laa ko mën a waxee. Tissu xew la. Yooyu tamit da nga koy jaay à part bazin yi ngay jaay ak jasneer yeeg yooyu?
Waaw, yooyu noonu yëpp am na fi, yooyu noonu yëpp am na fi. Te boo xoolee dañoo dugg ci climat boo xam dafa xaw a tàng, donc tissu yooyu dafa rafet nga ñëw ko ay anango tamit, bàyyi jublu bi noonu rek pour nga mën ci nekk à l'aise aussi.
Mais make-up bi, yan façon make-up ngay def?
Non, make-up moom dafa am make-up soft, mooy make-up bu simple, am make-up complet boo xam ne tamit mooy make-up carrément.
Boo xam te ni borom xew yi ñoo koy def.
Waaw, parce que bokkul kiy dem xew ak kiy wuy ci xew, bokkuñu maquillage.
Tey Jogomaay, li ñu woon dafa dal suñu xel, parce que boo xoolee mannequin bi nga solal, yow yaa ko make-up ci sa loxo bopp, yow mii di wax ak ñun, yow yaa ko daggal, yaa ko sàjjal, yaa toog sàjj di ko ñaw. Ñu dem seetaan élément boobu, Jogomaay ñëwaat.
Musicien du jaam, géwél waxi noppi. Musicien du jaam, du jaam, géwél waxi noppi.
Ah Jogomaay, li ma gis nii du jamais vu, te xam naa ne yéen tamit ñi may seetaan xam ngeen ni bëgg ngeen. Jogomaay, ñu bëgg a xam sa relation ak sa client yi, parce que liggéeyu jigéen dafa nekk lu nga xam te ne lu compliqué la. Nga leen di ñawal, di leen maquillage, di leen jaay accessoire, di leen jaay tissu, loolu bëgg naa ko xam.
Moment bi toll nañ ci jamono joo xam ne kenn mënul nax kenn. Donc lii dal xelu nit moom rek ngay def. Te fii complexe Diogomaye Fashion bi, ku fi ñëw sa xel dina dal.
Dëgg la.
Ndax boo fi ñëwee sa xel bu dalee, loo bëgg dañ la koy defar. Boo indee sa tissu, dañ lay ñawal ba mu rafet, jox la nga sol. Boo ñëwee tamit indi sa xaalis, loo bëgg tamit fi nga toog ngay toog ñu defaral la lépp. Doo ci sonnante, doo ci demante marché, doo ci buuxante, doo ci def dara. Waaw, te parce que man client yi laa am, man samay client samay xarit lañ, parce que ku fi ñëw tey rek damay xaritoo ak yow tey, parce que même bu dul dara man damaa nekk nit boo xam ne dama bëgg nit.
Ah, trop.
Waaw, donc moo tax tey ci sama liggéey du ma ci tiit, du ma ci jaaxle. Waaw, du ma ci tiit, du ma ci
Le client est le roi. Boo leen déggee ni mu waxee, nee naa ko lii dal na xel, parce que accueil bi, waxtaan bi, ngeen s'amuser wu, ambiance miinante bi rek, nee naa ko jar na déplacé wu. Te effectivement man loolu laa gis, ndax damaa ñëw tak gis nga ko nii ma def nii di ondile wu nii, nee naa loxoom jugu ci. Kon macha Allah, ñàkk bañ a fréquenté Jogomaay wóoru. Mais Jogomaay, ñu bëgg a xam yaa ngi ci yan projet?
Maa ngi ci ay projet tey ubbi showroom bu mag wala centre commercial.
Déggal li.
Mu nekk centre commercial complexe Diogomaye Fashion.
Boobaa ku fa ñëw lépp nga fay fekk, parce que boobaa boo ñëwee, boo bëggee ñaw dinañ la ñawal, boo bëggee defar sa bopp nañ la defaral sa bopp, boo bëggee def pose ongle nañ la ongle, boo bëggee si lépp loo bëgg na fa am, ba ci dàll ak pochette, accessoire, loo bëgg rek. Bëgg naa tey tabax centre commercial boo xam ne ku fa ñëw, boo duggee, booy génn, sa lépp day complet.
Dégg ngeen loolu, comme ni ma leen ko waxee woon, wax naa leen nit ku polyvalent la. Jogomaay foo ko laal nga foog ni foofu la mu ne, te macha Allah fépp la mu ne, tubaarkàlla, macha Allah. Ndaw la waaye nee naa ko mi ngi def ay preuve am, mi ngi marqué empreinte am. Un jour jot nga am nit ñoo xam ne yow yaa leen formé si tur, maanaam yaa leen formé yow.
Waa, loolu maa ngi koy xalaat te maa ngi koy liggéey, parce que maa ngi defal ay élèves yoo xam ne ñi ngi def formation make-up, te maa ngi leen di jàngal, ñi ngi réussir.
Ah ok.
Ñuy jóge partout aussi, ay dëkk yu sori, ñoo xam ay Kolda la ñuy jógee, ay Kébémer, fu nekk.
Ah, maanaam
di ñëw di fi def ay un, waa, di ñëw di fi def ay un mois, 2 mois, ñu defal leen cours make-up bi bañ mokkal nañ, ba tey ñi ngi seeni bërëb toog di liggéey seen liggéey, macha Allah.
Dégg ngeen ko, comme ni mu ko waxee, yamul rek ci client bi ñëw rek mu defal ko. Vitrine Actu nag, ni ma leen ko waxee nii rek lay demee saa su nekk. Nee naa la muy commerçant bi, di commerçante bi, di borom butiku mag bi, bàyyiwuñu kenn. Fu waay mën a nekk yor produit am bugg koo fésal, nee nañ la ñëwal fii, dina fés ci nu rafet, fiable, rapide, vite fait et de très bon prix, dootul jafeeti. Ñi ngi nag ci njeextalu émission bi. Tey ñu seet si woon koo xamante ne nee naa la ndaanaan la, gaynde la ci li muy liggéey, nit koo xamante ne la ko polyvalent la, parce que bu ñu déggee leen fi waxtaanee xam ne yëfi garmi rek la fi jëfee, yëfi gor rek la fi jëfee, te tamit ku bëgg lu muy def la, ku mën lu muy def la, muy Jogomaay. Jogomaay, tey buñ doon boo doon joxe adresse bi, fu ñu la war a fekk?
Ah ok, maa ngi nekkee Géejawaay ci côté Ravin bi, ci côté marché Sam bi rek. Foo taxaw moom, boo nee Jogomaay rek, nañ la indi ba fii, incha Allah.
Ravin, tali bi prolongé.
Waaw, tali bi dugg rek jëm marché Sam, buntu Ravin sax boo fa taxawee nekk fan la place Jogomaay nekk, dañ lay fii indi ba fii.
Ba pare li ma ci gën a neex, Jogomaay, da nga imposé, da nga imposé àndalaale fuggu, macha Allah. Ni ku tollu sauvegarde wala foo mënti di toll ci géej waaye bu ma bëggee, bu ma déggee bu baax, dafa mel ni fii yow yaa ko ndengeñ. Fuggu boobu lan la?
Waaw, loolu sant Yàlla la ak gëm-gëm bi ma gëm nekk banlieusard, parce que man dama gëm Géejawaay gi ma nekk.
Déggal loolu.
Bon, dama leen di tiitaroo, di leen sagoo.
Moo tax saal nga am sa fuggu ni di nga leen indil complexe.
Waaw, parce que tey centre commercial bi may ñaan fii laa ko bëgg sanc, incha Allah rabbi. Ndax dama nekk nit boo xam tamit dama dëgër bopp, moo tax ma gëm ci li ma nekk, te li ma nekk nii dama koo gëm a gëm a gëm ba maa ngi ciy séntu leneen ak leneen loo xam ne en tout cas daal lu ñëw rek ci Jogomaay rek na xam ne lu Jogomaay waajoon la te def ko na ko ba pare.
Mais dund nga ci loo xamante ne tey boo ko fàttalikoo sa xol dina neex, wala dund nga ci loo xamante ne boo ko fàttalikoo sa xol dina metti?
Non, musuma ci dund naqar, musuma ci dund lu ma neex, lu ma neexul musul am. Ndax man lu may dund rek day nekk loo xam ni daf may neex, day nekk loo xam ne daf may neex. Man lu may def rek day fekk mu neex ma.
Lu raar.
Man du ma xool lii neex nit ma di ko def, déedéet. Man li may neex loolu laay def, ak lu suñu borom santaane te ñu war koo def te terew ko pour ñu def ko, ci laay nekk.
Wax dëgg Yàlla, bu ma déggee ni mu waxee nga xam ne ngëm-ngëm la. L'émission nag tire sa fin. Vitrine Actu nag nii la lay demee ak l'équipe bu nga xam te ne nee naa la moom mooy gaynde gi. Bu gaynde gi xiiroo, kenn amatul droit jàppati beneen chaîne bu dul Gaynde TV, votre chaîne de proximité. Nee naa la nii rek lay demee. Di leen di jaajëfal, di am mbégte, contentement, di leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ni ba ci yeneen numéro incha Allah ak yeneen artiste. Di nuyu nag ki nga xamante ni bu ma boo leen ma mënee xool ba may jongo ma mel ni likki minees ak sama bëla, ah, loxoom yugu ci, muy sunu maquilleuse bi Fanta, borom make-up yu ni muut, tubaarikàlla. Waaye nag te ni bii boo gisee nga xamante ni nee naa la gaynde du jur muus, te nag kéwal du tëb doom jëbët, te it tamit looy liggéey ci ngay baax. Dëgg du neex, Jogomaay moo génn fii ak yeneen yi ngeen gis nag yépp moo ko génn ak fii nii. Tey damaa ñëw mu ni ma nànk, tey maa lay sàjjan, nii la def. Waa Jogomaay, ba ma lay may nag clip, ban clip nga bëgg ma may la ko ak fi jamono toll? Parce que nag xam naa ne moom artiste yi moom ñëpp say xarit nañ. Tey moom boo tuddee tur dina la rëkkate ba nga mel ni tege tege sa bras mais mënut a ñàkk. Tey fii la lépp di leere affaire gaynde gi, jëfi gaynde rek nga fi daje fay fëggal sa dënn, wax ma sa artiste ma tegal la ko.
Waa artiste moom boole ma may clip Viviane, doo ma tere dund.
Lan? Boo ma teree dund waaw.
Ndax sàkku ñu la jogo. May leen ko ko Viviane bi na daw. Ku lay tere dundul yow. Jogo na fekk mu moom la yow. Ndax yenn saa yi nit teg la coono deg si nag laayam yow di ko nangu.
Duma ko nangu de.
Te man xam naa ni duma ko nangu. Na xàppi kon na leen si biir. Ku lay tere moom. Bay bay.
Duma tere dundu man ndax sàkkuloo ma. Ku lay tere dundu moom na fekk mu moom la yow. Ndax yenn saa ni teg la coono delu nekk ci noflaay. Soo ko nangoo ba mu sonal la, yaa ko teg sa bopp waay. Ma ne defe ko nii ndax bakkan jàmm la bëgg. Dunda sa dund bu leen faale yéen ñi sa xor la may nurool. Wax ji de safuma door yi de yëguma ndax sama yarama blende. Joxoo ma lekk, joxoo ma naan, moomu loo ma yow mi le. Doo ma tere dund. Doo ma tere dund. Ngay dugg ak daanu ñu ne kii de jàmbaar la. Di aña ci àll bi, reere ci mbedd mi, ñu naan la ñafe ko noonu la. Boo amee te amuñu nit ci la doon yéene lu baax ñu la njëkk saaga. Ngay dugg ak génn di ko lijjanti ñu naan la yow mi de caaga nga. Buñ la tere dund. Doo ma tere dund. Doo ma tere. Man amuma jot te loo ma def baal naa la. Di ma lijjanti ba xëy bi danti xanaa de yow mi di sonnuloo. Dundal kenn moomu la àdduna noonu la nag ku nekk dund jàmmam. Tere ma dund bëgg di dund tey ma xamal loolu xamul woon. Doo ma tere dund. Doo ma tere dund. Doo ma tere dund. Àdduna Yàlla ngay jaamu, boo ko deful di nga gaañu. Dundu leen li ngeen di dundu ñu yéenante jàmm. Àdduna Yàlla ngay jaamu, boo ko deful di nga gaañu. Dundu leen li ngeen di dundu ñu yéenante jàmm. Ndax yenn saani teg la coono delu nekk ci noflaay. Su ko nangoo ba mu sonal la, yaa ko teg sa bopp waay. Ma ne defe ko nii ndax bakkan jàmm la bëgg. Dunda sa dund bu leen faale yéen ñi soxor la may nurool. Wax ji de safuma door yi de yëguma ndax sama yarama blende. Joxoo ma lekk, joxoo ma naan, moomu loo ma yow mi le. Doo ma tere dund. Doo ma tere dund. Ngay dugg ak daanu ñu ne kii de jàmbaar la. Di aña ci àll bi, reere ci mbedd mi, ñu naan la ñafe ko noonu la. Boo amee te amuñu nit ci la doon yéene lu baax ñu la njëkk saaga. Ngay dugg ak génn di ko lijjanti ñu naan la yow mi de caaga nga. Doo ma tere dund.